تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñi topp ci jataayu tafsir Quranul Karim, ñu ngi dellusiwaat ak yéen di yeggali fi ñu yemoon ci suratu Annaba, muy amma yatasaaluun. Kon borom bi subhanahu wa taala ci aaya 17 ba aaya 30 muy tàmbalee wax ji ni inna yawma alfasli kaana miqaatan. Ginnaaw bi mu waxee ci li nga xamante ni mooy way weddi yi, moom lañ doon laajante seen biir, mooy amma yatasaaluun. Borom bi tey mu ñëw di leen wax ni loolu ngeen doon laajante nag seen biir, loolu luy am la. Inna yawma alfasli, bisug tàqale ba, mooy bis bi nga xamante ne ci la Yàlla di tàqale li nga xamante ne mooy dëgg ak neen. Ñi nekkoon ci dëgg mu yóbbu leen fa nga xamante ne mooy àjjana ci yërmandeem, waaye ñi nekkoon ci neen, wala iyaadu billah, Yàlla na ci Yàlla musal, mu tàbbil leen fa nga xamante ne mooy safara cig maandoom. Ndax la tax mu tàbbal leen safara, ñoom ñoo ko jëf, dina ñëw ci aaye. Mu ne inna yawmal fasli, bisug tàqali ba, kaana nekkoon na miqaatan, nekkul ab bis la boo xamante ni bu am ab app la, ab diir. Waaw, bis la boo xamante ni dafa am waxtu. Kon waxtoom nag bu jotee rek dina ñëw, ndax borom bi subhanahu wa ta'ala lépp loo gis daf ko programmé. Bu waxtu jotoom rek, waxtam bu jotee rek dina ñëw. Ñu bari nag tey ci weddikatu Yàlla yi wala ñiy weddi bis boobu, yàgg gi mu yàgg ak xamuñu kañ moo tax ñenn ci ñoom di ko weddi, waaye nag bis buy ñëw la. Yàlla mu ne bis boobu, yow ma bis ba nga xamante ne yunfaxu def na wal fi suuri ci buftu ba. Bu ñu walee buftu ba nga xamante ni ñépp nañ dekk ginnaaw ba ñu deewee, ginnaaw ba ñu walee buftu ba ñu dee, ci walee fu ñaareel bi dinañ dekk ñoom ñëpp, ñoom ñëpp dinañ dekk. Yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa jiitu woon na. Bu ko defee bis boobu ñu walee buftu ba, Yàlla mu ne fata ñoom ñëpp dinañ dekk seen bàmmeel yi, fa ta'tuuna afwaajan, ngeen dikk nag nekk ay mbooloo ci kanamu borom bi subhaanahu wa ta'ala. Bu ko defee mu daal leen di atte, fa ta'tuuna afwaajan. Wa futihati samaa'u, bis boobu nag dinañ ubbi li nga xamante ni mooy asamaan yi. Asamaan dañ koy ubbi. Bu ko defee fa kaanat abwaaban, mu nekk ay bunt. Asamaan si ngeen di gis tey ni ko Yàlla bindee ak ni mu taqaloowee nii, keroog bis boobu day xottiku def ay bunt. Jiitu woon na ci ida samaa'u shaqqat. Kon bis la boo xamante ni bis bu yéeme la, bis la boo xamante ni la fay nekk ci ay tiitaange ak ci li nga xamante ni mooy ak jax-jaxi xol, ba tax ñi nga xamante ni sax ñooy xale yi dañuy bejjaaw. Yawma yaj'al wildaana shiiba. Waaw, kon bis boobu bis bu raglu la, moo tax mu nekk lu jara préparé. Wax dëgg Yàlla, tey ñu bari ci àdduna bi sàggan nañ ci bis boobu. Nan lañ ci sàggane? May préparé wuñ ko, ñu ngi nekk ci lu neex seen bakkan rek, lu wuuteeg li neex borom bi subhaanahu wa ta'aala. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, topp seen bànneexu bakkan rek, jàpp ni bis bii du ñëw, waaye dee ak a leen a jege, te ku dee rek sa yawmal qiyaam taxaw na. Yàlla mu ni bis boobu buñ ubbee asamaan mu nekk ay bunt, wa suyiratil jibaalu fa kaanat saraban, ñu doxloo li nga xamante ni mooy montagne yi, fa kaanat saraban, mu nekk li nga xamante ni mooy pënd. Waaw, kon montagne yi bis boobu dañ koy doxloo, fa kaanat mu nekk saraban, li nga xamante ni mooy pënd. Boo ko gisee jàpp ne ay montagne la, fekk dara dara du fa nekk. Waaw, kon nekk na bis boo xamante ni bis bu raglu la. Bu fekkee ni montagne yi ñooy def noonu, waxantuma laa nag leneen lu dul loolu. Kon bis la bu jara préparé. Wa suyiratil jibaalu fa kaanat saraba. Yàlla mu ni bis boobu keroogee, inna jahannama kaanat mirsaadan. Waaw, inna jahannama kaanat mirsaadan, li nga xamante ni mooy safara jahannam dina nekk loo xam ne aji fuglu la, toog di xaar. Fuglu mooy koo xam daf la bàyyi xel, toog di xaar ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Inna yawma al fasl inna jahannama kaanat mirsada. Kon bis la boo xam day toog di xaar, di fuglu, di xaar li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo nekkoon ci naka sudul noonu ngir ñu lakk leen fa. Waaw, mu ni li taaxiina maaban, day nekk ak delluwaay moom safara googu ci ñi nga xam ñoo bewoon. Ñi bewoon mooy ñu nekkoon ci kaw suuf di fetteeru, di rëy rëylu, du ñu topp Yàlla subhanahu wa taala, nekk ci lu naqari borom bi.
Nekk ci bokkaale ak bidaa ak mooy Yàlla ak salfaañi ak Yàlla ak yonent bi, waaye salfaañi ak mbindeef yi. Kon dañoo nekkoon ci ak tooñ. Tooñ ga gën a mag nag mooy bokkaale, wala iyaadu billah. Moo tax mu ni safara wala jahannam ab delluwaay la ci nga xam dañoo bewoon. Waaye nag laabithiina fiiha ahqaaban, dinañ fa sax ci safara ay jamono yoo xamante ne yu yàgg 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 du jeex. Waaw, jamono yoo xamante ni yu yàgg yàgg la. Kon ñoom ñi nga xamante ni ñooy moykatu Yàlla yi dañuy sax ca fa nga xamante ni mooy safara soosu. Laabithiina fiha ahqaaban. Waaye Yàlla mu ni buñ fa saxee laa yaduquuna fiha bardan wala sharaban, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Duñu mos ab sedd boo xamante ni mooy woyofal seeni mbugal, waaye wala sharaban, duñ fa tamit naan ab ndox moo xamante ni da leen di màndil ca mar ga ñuy mar. Wallahi safara metti na lool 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 lool, kenn mënu ko imaginer. Bu fekkee ne tàngoor bi tàngoor bokk ci noyyi jahannam mooy tax bokk na ci waxtu yi ñuy bañ a julli, ñu tere fa julli, mooy laataa tisbaar, tàngoor boobu di tàngoor te bokk ci noyyi jahannam. Waxantuma la nam ñu soree, waxantuma la nag kuñ dem ba tàbbal la fa. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax jar na jaamu Yàlla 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 ba dof li nga xamante ni mooy ngir mucc ci safara. Ndax safara ab mbindeef la boo xam Yàlla moo ñu ko ragal, kon faaw ñu ragal ko. Fattaqu naar la wax, fattaqu naar, na ngeen ragal li nga xamante ne mooy safara allati uiddat lil kafirin. Yonent bi ne ittaqu naar walaw bi shiqqi tamra. Kon mbindeef bu ñu war ragal la. Waaye tamit am xemmeem ci àjjana, te jullit bi ñaari position yi ci la war taxawee, mooy baynal xawf war raja. Te loolu moo doon yoonu yonent yi. Innahum kaanu yusaariuna fi lxayrat wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kaanu lana xaashiin. Kon nag lu jar ragalam safara. Kon duñ fa mos, ñu fay dugg duñ fa mos ab seddaay boo xamante ni mooy woyofal seen mbugal ga, waaye duñ fa naan tamit ndox moo xam moo leen di nandal. Yàlla mu ne illa xamiman, laa yaduquuna fiha bardan wala sharaban illa xamiman, lu dul ndox mu tàng jër muy bax, bax bu raw ni ndoxum àdduna di baxee, moom lañ fay naan. Bu ko defee muy lakk seen butit yi, wala yaadu billah. Waaw, di dagg li nga xamante ni mooy seen butit yi. Wa xasaaqan, ak li nga xamante ni mooy dëtti waa safara. Dëtti waa safara mooy bu ñu leen di lakk ba ñuy ñor xomb di siit, ndox moom la ñuy naan. Parce que xam ngeen ni safara nag la koy xamb mooy ak ay nit ak li nga xam mooy ay doj. Waquuduha annaasu wal xijaara. Kon la koy xamb moom mooy li nga xam ay nit ak ay doj. Te doj képp ku dund ci dëkk yoo xam dafa am ay montagne, nga xamante ni doj ni muy téewee tàngoor nekk na lu doy waar. Kon loolu lañ leen di booleel foofu, laa yaduquuna fiha bardan wala sharab illa xamiman wa gassaqan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, mu nekk loo xamante ni lu dara gënu koo ñaaw ak salte li nga xamante ni waa safara ci la ñuy nekk di ci dund. Kon mbugal gi Yàlla teg leen ñoom ñoo ko yelloo. Waaw, jazaan wifaqan, mbugal goo xam ñoom ñoo ko yelloo. Kon Yàlla tooñu leen, waaye seeni jëf yuñ jëf la, ndax Yàlla du tooñ kenn. Wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid. Waaye nag lii Yàlla faye leen ci mandoom ñoom ñoo ko jëf. Moo tax Yàlla mu ni leeral lool ni innahum kaanu la yarjuna xisaaban. Kon lii mooy résultat bi. La moo tax ñu faye leen li? Parce que ñoom dañoo yaakaarul woon ni bis bii dina ñëw bañ régler leen. Gëmuñu woon li nga xam mooy dekki. Ñàkkoon ko gëm nag moo taxoon faale wuñ ko woon, seen yoon nekku ci. Leen neex def, jàpp ne ñoom ñoo moom kaw suuf. Waaye nag wax dëgg Yàlla lii mooy leen seen borom faye. Moo tax li gën a yéeme li may wax mbirum àllaaxira, mbir yu mel ni Yàlla wax la ko mu leer nañ, nga teg ci sa bët ba pare lànk ni doo ko topp wala doo ci jëlee ak waar. Kon fa fa'tabiru yaa ulil absaar, yéen borom xel yi na ngeen waaru. Yàlla mu ni wa kaddabu bi ayatina kiddaaba. Kon yaakaaruñu woon ni bis bii dina ñëw bañ réglé leen, waaye looloo taxoon ñu weddi aaya Yàlla yi. Wa kaddabu bi ayatina kiddaaba, weddi aaya Yàlla yi, weddi gu leer nañ, ginnaaw ba leen leer dikkalee ñu fetteerlu dëgër bopp ni duñ topp li nga xamante ne mooy alquran ak sunna. Wa kaddabu bi ayatina kiddaaba. Yàlla mu ne wa kulla shay'in, lépp nag loo gis, moo xam lu néew la, moo xam lu bari la, moo xam yiw la, moo xam aw ay la, Yàlla mu ne ahsaynaahu kitaaban, ndar képp nañ ko ci ab téere, noté nañ ko lépp, bind nañ ko ci téere, nekkoon na sax ca lawxul mahfuz ci lu jiitu. Ndax Yàlla xam ngeen laataa moo bind asamaan suuf dogal na jaam yi fan mooy seen mujjuwaay ba pare. Yàlla nañu Yàlla boole ci ña nga xamante ni daf ñoo boole ci ñi muy jëflanteeg njëkk ak teraanga ba bañ tàbbi àjjana. Waaye Yàlla bu ñu Yàlla boole ci ña nga xamante ni ñoom la jëflanteeg ci maandu ba ñu dem fi nga xamante mooy safara, wal iyaadu billah. Kon Yàlla mu ne kulla shay'in, loolu lépp nag lu ñuy def, moo xam lu néew la, moo xam lu bari la, Moo xam yiw la, moo xam safaan wi la, ndar képp nañ ko, noté ko, bind ko ci ab téere, mi ngi ci lawxul mahfuz, ahsayna kitaaban. Waaw, kon nag bu ñu wax dëgg Yàlla jàpp ni mukk Yàlla daf leen di mbugal ci bàkkaar yoo xam defuñu ko, wala mu leen di régler di sànq li nga xamante ne mooy benn jëf. Déedéet, Yàlla du sànq dara, lépp ñoom ñoo ko def te ëllëg dina fa teew. Wa wudia al kitaabu la Yàlla wax, fa tara al mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluuna yaa waylatana, lu ñuy wax aka moo neexoon, maa li hada al kitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan, ñuy téere bii du bàyyi lenn lu ndaw ak lu mag, illa axsaha, lu dul ndar képp na ko, wa wajadu ma amilu xaadiran, la ñu jëfoon fekk mu teew fa nag, wala yadlimu rabbuka ahadan, kon borom bi du tooñ kenn. Kon nit ki wax dëgg Yàlla lu waay rendi rek, comme ni ko wolof di waxee, sa loxo lay nàcc. Fa dhuqu, Yàlla nag kon comme demee na nii nag, fa dhuqu falan nazidakum illa azaban, yéen ñi doon weddi bis bii tey, kon nag na ngeen ñam mbugalu borom bi bu mett, waaw, ak gàcce gënta doon lii mooy ngeen tabbi safara, te loo xam nag day continuer ba faaw. Yàlla mooy duñ leen dolli lu dul ak mbugal bépp waxtu, saa soo leen sàkkoo ngir ñu tinu leen rek, duñ leen dolli lu dul li nga xamante ne mooy mbugal. Kon aaya di aaya yoo xam yu tar la, di leeral li nga xamante ne mooy taruk mbugalu li nga xam ne mooy safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon safara mbokk yi nekk na loo xam dañ ko war ragal, moo tax boroo xam bind ay téere taxwiifu mina naar, ngir nit ñi ragal li nga xamante ne mooy safara. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci topp ko, waaye moytu li nga xamante ni moom mooy def lu ko neexul. Kon di leen jox dox daje ba bis bu ni mel. Wallahu taala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.